Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Medina TV, amati mbégte ak contentement ñu dikkatee ak yéen rek ci li gën a fës ci li nga xam moom moo di actualité buzz bu bës bi. Fa ñu koy dooree rek moo di foofee ca Ramdan, Mbaye Sy Ndiaye ak Wally Ballago Seck ma nga xamante ne rek ñu nga doon ngurum ngurumee seen coow di wax ni ñoom ñaar dañoo am ab problème ba ki nga xamante ne moo di Mbaye Sy Ndiaye daal dinay bàyyi la nga xamante ne moom moo di Ramdan gannaaw ba concert ba nga xamante ni gisoon nañu Ndiolé Tall ñëw, ñu baax ñu bari di sénégalais nag jàppoon ni kii di Mbaye Sy Ndiaye dafa doon sewal ka nga xamante ne moo doonoon seen gan ci kaw seen boobu di Ndiolé Tall. Ñu jàpp ne nag kàddu yi ko Wally Ballago Seck waxoon daf ko vexé moom Mbaye Sy Ndiaye, ba tax keroog ba muy tudd doomam rek Wally Ballago Seck tegu fa tànkam. Ñu bari nit ni kon problème am na, gisuñu ci ngénte Mbaye Sy Ndiaye bi kii di Wally Ballago Seck te gis fa waa Ramdan yëpp. Looloo tax nag soirée yi nga xam mujj na am rek gisuñu fa woon moom Mbaye Sy Ndiaye, waaye ca mujjantal ga nag ni ki démb rek foofee ca Vogue gis nañu ki nga xamante moom moo di Mbaye Sy Ndiaye mu ñëw daal di jël micro ba def na mu daan def ak frère am Wally Ballago Seck. Ba mu noppee rek kàddu ya nga xamante ne bëggoon na ko yëkkati ngir tontu ña doon wax rek, moom Wally Ballago Seck moo daal di taf gémmiñam ne ko Mbaye Seye bul wax tey du bésu wax, na nga leen bàyyee noonu rek te nga dem faju ba wér. Looloo tax nag ñu bari daal di xam ne kii di Mbaye Sy Ndiaye dafa tawatoon, moo tax kenn gisu ko woon ci ginnaaw Wally Ballago Seck. Des ci moom Wally Ballago Seck ak génn àdduna pa way juróom wu jigéen wi di Ajaratu Kiné Diouf Diaga ni ki le 20 janvier 2024 la woon, tey jii di le 20 janvier 2025 muy un an yoo xamante ni rek ba mu génnee àdduna ak léegi moom wayjur bu jigéen ci Wally Ballago Seck. Tey jii nag la ñu ko doon defal ay ñaana foofu ca këru bokkom nga xamante ne rek fa la nekkoon ak njabootam gi. Moom Kiné Diouf Diaga ba mu génnee àdduna nag gisoon nañu rek mu doon ab tristesse boo xamante ni réew mu Sénégal dund nañ ko ak yërmande ba nga xamante ni rek amoon nañu ko ci njaboot gi nga xamante ni bàyyi na ko fi, rawatina doomam ji di Wally Ballago Seck. Nan la nar a dundee rek gan absence yaayam boobaak léegi nag ñi nga ko gis moom Wally Ballago rek muy góorgóorlu tey wéyal ay mbiri boppam. Moom Kiné Diouf Diaga nag ñu di ko fàttaliku ni ki tey ji rek te koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko te jégal ko te suuf bu yoo fa ayof loolo ci kawam ak ñam fa tëddandoo. Wax ci prank star bu Mahfous di def, ñamu koy def nag moo di ay célébrité, maanaam ñi nga xamante ne rek xam nañ leen ci biir réew mi. Nag li ko wund mooy xool ba xam ndax ñoom derrière la caméra jikko ba nga xamante ne moom la ñuy affiché ak rôle bu ñuy mujj incarné rek noonu la ñuy dundee ci yenn obstacle yi bu leen dabee ci mbedd mi. Démb nag kamu ca amoon rek moo di Serigne Ndiaye. Moom Serigne Ndiaye ñu gën koo xam ci série bu Lady Jama. Moom nag Serigne Ndiaye nag ba ko Mahfous daal di defaree ab prank boobu rek, maanaam ak ay agresseur yoo xamante ne dañoo nekkoon ci mbedd mi fekk ko ci wotom ak ndaw su jigéen soosu daal di këf ab saagam. Moom Serigne Ndiaye nag na mu doon yuuxoo rek tax ñu bari ci internet yi doon di ko moqué, maanaam di ko tooñ ca na nga xamante ne rek noonu la réagir ak ñeneen ña nga xamante ne rek ñoom la bokkal di tourner série boobu di Lady Jama. Nag tax mu doon ab vidéo boo xamante ni dafa viral lool, tax kii di Mahfous sax mënees nañ dafa supprimer vidéo boobu ca compte YouTube am, ndax moom Mahfous nag commentaire yi nga xamante ne rek daal dinañu dal ci kawam, dal di koy sëpp di ko wax ne rek am na lenn loo xamante ne nag su xësee ba am rek jaratul nga dugal, ndax da ngay manquer de respect ki nga xamante ne moom nga doon jël mu doonoon sa cible. Dañu jàpp ne rek moom Mahfous nag dafa doon manquer de respect ka nga xamante ni rek moom moo di Serigne Ndiaye, selon rek na vidéo bi déroulé ak Serigne Ndiaye na mu doon yuuxoo, na mu état ba mu nekkoon, tax ci ponkalum góor boo xamante ni gis nañu rek bu ko mbir yi bette na mu réagir, tax nag ñu bari ci internet yi doon xasar ka nga xamante moom moo di Ramatoulaye Série Cœur Brisé. Moom Ramatoulaye nag la ñu gis rek ci ab vidéo boo xamante ni rek daal dina koy posté ci réseaux sociaux yi, vidéo bi daal di viral nag, gis nañu ko rek mu daal di sol ci ab robe bu noir ba mu sol nag ak bind ba nga xamante ni Yàlla bind na ko taar ga mu amee rek. Moom Ramatoulaye tax na bu rek ñu bari ci ay followers am daal doon aimé vidéo boobu nga xamante ne gis nañu ko actrice boobu nekk ca Cœur Brisé. Moom Ramatoulaye rek saa su ne bu génnee beauté ba nga xamante ne ak jekkaay bi nga xam ne mi ngi koy dégager, tax nag ay soppeem ñu ngi koy gën di sopp. Tey vidéo boobu it dama ci gis nañu partage bi nga xamante ne am na ko ak Cœur Yi nga xamante ne rek sénégalais yi may nañ ko seen doom jooju di Ramatoulaye Cœur Brisé. Wax ci couple bi di monsieur et madame Ndaw, mi Edu Ndaw ak Fama Thioune, gannaaw rek ba sëy doxee seen diggante ba Yàlla may leen ci ab leer boo xamante ne ngénte nañu ko fi bu yàggul dara rek. Edu ak Fama Thioune nag ña ngay xëy di fësal seen diggante mbëggeel ak cofeel ga nga xamante ni ku ci nekk ñoom ñaar ci couple boobu rek daal di nga koy am ci sa morom. Tax nag ab vidéo boo xamante ni gis nañu ko, ñoom ñaar ñoo ci ànd, muy Edu Ndaw ak soxnaam si di Fama Thioune. Sénégalais yi bari te tamit di jël référence ci couple boobu, te ñu leen di ñaanal Yàlla rek mu gën leen a sàmm te gën leen a jubóole, Yàlla musal leen ci cat, ndax lii bés nañu ko rek bu ñuy dugalee vidéo bi rek sénégalais yi nañu leen doon maye ay kër, di leen jaajëfal bu baax a baax. Des ci beneen artiste ba léegi rek, muy Abdoul Kébé, moom nga xamante ne rek ab artiste bari na ci ay série yoo xamante ne rek participé na ci, rawatina série bi di Cœur Brisé. Moom tamit ak soxnaam rek Carnet Rose lañ leen di wax, ndax dañoo am ab tout tànk boo xamante ni moom la ñu doon célébrer ngénteem. Ca ngénte loolu nag gis nañu photo yi nga xamante ne aussi viral na lool ci réseaux sociaux bi, ña nga xamante ne rek ñoom ñoo di ay xarit ak ay jegeñaale daal di leen ñëw wuy si rek sargal leen, tatagal leen ci seen gan googu nga xamante ni am nañu ko. Par ma voix nag, toute l'équipe de Medina TV ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, rawatina nag ak bébé boobu, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba ñoom ay wër juróom ñun ñu daal di fekk njariñu xale boobu. Nag gis nañu ci ngénte li nag moom nga xamante ne bokk nag ñoom métier bi ñuy def rek moo gi wuy si nañu ko, muy ji góor ak jigéen ca bésuk ngénteem. Wax ci sport, face to face Ama Baldé ak Franc ñi war a laale niki le 16 février bi ñu jëm rek. Ca face to face ba ñu doon def niki samedi bi passé foofee ca 2STV, gis nañu nag ba face to face bay jeex rek jàppante bu métti boo xamante ne rek amoon na ci diggante ñaari mbër yooyu, muy Ama Baldé ak Franc, ñu wecconte fa ay kor feñ yu méttee métti. Tax ñi nga xam nag ñoom ñoo jiite wàllu làmb di waa CNG de lutte, ñoom itamit fas yéene nañu rek jël ay dogal ci la nga xamante ne moo di ay jàppante yu amoon foofee ca face to face ba, daal di rek yëkkati ay daan teg ko ca kaw ñaari mbër yooyu noonu. Ñañ ca ciblé nag moo di Ama Baldé ak Franc, rawatina it Jacob Baldé ak Sokh mu ndaw mu nga xamante ni gis nañ leen ci image yi ba ñuy Ama di jàppante ak Franc rek, ñoom itamit dañoo ñëw jege si di jàppante ak ki nga xamante ni moom moo di Franc. Loolu nag ki nga xam moom moo di Malick Ngom ak ñi nga xam ñoom ñooy liggéey ca CNG ba daal fas yéene nañ ci jël ay dogal ba li nga xamante ne ni mel rek dootul ama ci li nga xamante ni moom moo di ay face to face. Maanaam waxoon nañu ni mbër yi kenn du ci laal sa morom, kenn du ci jege, waaye mbër yi romb nañu loolu, dem nañu ba dañu weccante ay korfeñ yu métte métte, muy Ama Baldé ak Franc. Des ci Eumeu Sène ak kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko rek ci diggante Ama Baldé ak Franc. Moom Eumeu Sène bu Pikine nag di wax ne combat bi Ama Baldé daf ko war a gagner avec la manière, ndax moom moo toog ci diggu penc mi ni jox leen ma Franc. Gannaaw ba nga xamante ne rek Ama Baldé yëkkati woon na ay kàddu wax Franc ni kii Eumeu Sène ma nga topp di ko laaj du sa morom, balaa ngaa jëm ci moom da ngay jaar ci man rakam ba nopp. Moom Eumeu Sène nag lam ca tof la daal rek moo di ne combat Ama Baldé ak Franc bi du combat kenn, moom combat wam la, ndax Ama Baldé dafa firndeel ne rek ñoom ñaar ñoo bokk seen Pikine, te it moom rakam la. Tax nag moom Eumeu Sène ni pare ci côté yëpp ngir jàppale frère am bii di Ama Baldé ngir rek mu daal di am ndam lu kawe lool ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Franc bu Parcelles. Des ba tey jëlee ci wàllu lamb rek, wax ci troisième tigre de Fass di Gris Bordeaux. Démb dernier face to face bu mu doon ama ak kii di Zarko, moom Gris Bordeaux nag wax na ni rek défaite bi mu am ci kanamu Zarko bokk na ci défaite yi ko gën a métti ci carrière am, ndax bëriwul, xeexul la ñu doon xaar ci moom. Moom Gris Bordeaux daal wanewu ca dara, dafa ñëw rek daal di bëre Zarko, Zarko daal di koy daan. Ba mu ca noppee dik moom Gris Bordeaux tontu na ña nga xamante ne doon nañu wax ni kii di Gris Bordeaux dafa war a bàyyi làmb ji. Moom Gris Bordeaux nag xam le ne rek ña nga xam ñoom ñooy wax ci gannaawam te kay yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram ba, moom la mu leen mën a tontoo rek du ay wax lu dul jëf, te jëf boobu rek nañu ko xaaraat ci beneen sortie bi nga xamante ne moom troisième tigre de Fass bi dina ko amee. Bu amee rek moom Gris Bordeaux la mu laaj rek dina ko def, te it bu boobaa dina wane boppam, dinañu xam kan mooy le vrai Gris Bordeaux. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kadiatou di ab tiktokeuse bu ñu miin loola ci réseau yi, moom Kadiatou nag moom moo génn àdduna ci anam boo xamante ni bu gaaw la lool. Kii di xaritam ab jegeñaale mi tamit mu ngi ñuy nettali rek dernière kàddu yi nga xamante ne mujj na ko wax ak moom, ni ki doomam moom moo feebaroon, mu daal di ko doon yóbbu rek ca kër docteur ngir ñu saytul ko wér gi yaramam. Moom Kadiatou nag ca foofee la daal di daanu rek, ñu daal di koy tàgge. Mu nekk mbir yu gaaw na xam ni ngay wax rek ni ci bëccëg gi rek wala ci suba gi ñoom ñaar jot nañu déggante ba tooñante, mu dem mu dem, waaye nag bi ñu toogee bu mu yàgg rek la ñu ko woo daal di koy ne ndax gis nga li nga xamante ne dugal nañ ko ci réseau yi. Ba mu xoolee rek mu gis muy xaritam boobu di Kadiatou. Ñu di ko jaale ay mbokkam te it di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko ci àjjana fi daw si. Ñu ngi leen di jaajëfal te leen di jox dig daje rek ni ki ëllëg ci beneen actu du jour.